Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله.
Jamono yoo xam ne waxtu wu nekk di jéegu jëm ci kanam pour wane ne l'islam dëgg-dëgg diine la boo xam ne nii dafay ànd ak jamono, di jëriñ ku nekk te du lor kenn. Waxtu wu nekk soxla nañ pour delluwaat jàngat l'islam ci loolu, rawatina ci jamono jii nga xam ne dem nañ ba nga xam ne ay président di jël di wax ne tey l'islam dafa nekk ci ay ëzma ci fu nekk ci àddina bi. L'islam amul problème, waaye ñi déggul l'islam ñoom ñoo am problème. Ñi bugg a àtte l'islam ci benn nit boo xam ne nii dafay sukkandiku, dafay tuddoo l'islam, soppandiku soppandiku boo xam ne buñ ko doon àttee, l'islam ci boppam mooy njëkk a àtte contre kooku. Nga bugg a jël kooku pour àtte l'islam, kooku moo am problème, waaye l'islam amul problème. L'islam bi nga xam ne dafa wax ne ku dundal benn bakkan mel na ni bakkan yëpp nga dundal, ku rey benn bakkan mel na ni bakkan yëpp nga rey. Kooku l'islam boobu ootewul rey. Waaye bu fekkee ne démocratie niñ ko déggee mooy ku nekk na wax lu la neex, loolu bu ubbeekoo kay mooy indi nag ku nekk na def lu la neex, ndax wax lu la neex, def lu la neex rek moo ci war a tegu. Liberté, sa liberté mu ngi am fi liberté nit ñi commencé, waaye liberté boo xam ne tënkuwut ci dara, bu fekkee ne ci loolu lañ jëm, kon dëkk yi sax ay France, ay valeurs yi France ak seen révolution, seeni valeur ak yooyu yëpp amatut, ndax ku nekk lu la neex rek ngay def. Te ku xam ne da ngaa dem bañ ne yow histoire ngay jàngale, nga ñëw di jàngal nit ñi nga xam ne li nga leen di wax mook histoire amut benn lu ci dëppook histoire, kooku yow da ngaa jug pour yàq xel yi. Loolu bokk ci liberté, waaye loolu ci réeral nit ñi la nekk. Moo tax ñi ngi wax Macron, di ko wax ne ko l'islam diina jàmm la woon démb, diina jàmm la tey, waaye moom duut ki nga xam ne ni moom moo war a atte l'islam. Buy atte, na atte France, delloo leen ci liberté bi nga xam ne moom la ñuy oote. Liberté boobu na matale ñëpp, na matale jullit ñi, na respecté ñëpp, ndax ñoom am nañ bindkat yuñ tëj ci sikk rek ci ne yahud yi ñu rayoon, lim bi ñu wax ne ñoom lañ ci rayoon matu ko. Nga mën a rey koo xam, nga mën a tëj koo xam ne nii dafay sikk rek ci ab taarix ndax am na wala amut, sàmmwanteeg liberté ci loolu. Ba pare ki nga xam ne nag dafay ñëw juum ci xàq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee ki ko rey dafa juum ci xàqam, loolu may la droit pour nga mën a wax ne ñun dañoo war a continuer di saboter yonentu l'islam bi nga xam ne nii ñoom seen tribunal Union européenne sax wax na ne loolu bokk ci liberté. Kon liberté loolu bokk ci, loolu caaxaan la. Waaye loolu yëpp nag tey ñun jullit ñi suñ comportement, suñuy waxin ak suñuy defin ak xamal ñu tim ne loolu bokk na ci li gën a war a tax ñu jugaat ñun pour jàngal nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy kan, dëgg-dëggam mooy kan, ba nga xam ne dañ xam ne yonent bi gën naa kawe ay caricature, manta soppi dara ci màggaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñoom seeni bindkat yi nekk ci dëgg wax nañ ne ku xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim réussir pour defar ko humanité ak ci moyens yu ndaw yim am, loolu mooy tegtaleem mooy mbindeef bi gën a màgg ci ku Yàlla amal, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi dellu di ndokkeel ñëpp, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu gàmmu jàmm, Yàlla wëttuñu ci lislaam, wëttuñu ci gëm Yàlla. Di ñaanal xalifa Cheikh Mouhamadou Mahi, Yàlla dëgëral ko, di ñaanal ay rakkam yëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Amine mi nga xam ne mooy taxawu gàmmu gi, Yàlla may ko kàttan mu def ko nam ko daan defee wala lu ko ëpp sax. Di ñaanal suñu xalifa Cheikh Ahmed Tidiane, di ñaan Yàlla mu desal barkeem ci njabootam ak ci njaboot yëpp, dëppale seen xol, dimbale leen, mottali ay sémbam ci ñoom, comme ni ko sëriñ bi waxee woon ci commencement bi. Ñu jàng Fatiha benn yoon, 10 Ixlaas ak benn, salaatu Fatiha, addiyal ko roxam.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.